Yàlla musalee ci leader boo xam ne leader yëpp la ko, leader yëpp la ci boole, ne moom xalaatu da ànd ak benn leader boo xam ne mu doon diw, mu doon diw, mu doon diw, ku ci nekk client doo ànd ak yow. Te il a le droit. Le jour que Ousmane Sonko a déclaré, man ak Ardo bi daan nañu xulo xulo yu métti ci biir groupe bi. Il a beaucoup fait, il a beaucoup fait pour le Pastef quand même, parce que buy dugg ci sa biir groupe sax du la wax Pastef. Léegi day dem ba diviser ji sax ñun ci biir groupe bi, parce que kii danaan Pastef la, man mu rafet njort bi, man leen non, kii bu doon Pastef amul fi dugg ci groupe bi. Ardo Pastef bu mag la woon, mais bon, choix am la woon. Mais nag il fait partie des gens intelligents yi nga xam ne bi ñu gisulee lu ñu xam rek daw nañoo génn, parce que Yàlla sant la nga bàyyi sa ñaari jeeg di dem ci jigéen mu lay maase, rawatina koo xam ne sa taawa ko mag li ñuy wax. Kon je pense que Ardo avait fait un très bon choix, une très bonne décision. Bon, il a le droit de ne pas vouloir aller répondre. Bon, moom après moom mooy jël conséquence yi. Nekk nag bu saraxu kenn, comme ni mu ko waxee aussi. Bon, man nag gis naa mu tweeté tey. Xanaa ki tweeté mi ngi ci biir dëkk bi, defe naa bu ñu ko bëggoon a localiser dinañ ko localiser. Gisuma lu Ardo wax lu tax ñu war ko woo. Maintenant c'est à lui de décider na ba xam day wuy wala du wuy. Mooy lan? Li mu wax ayu na, dafa wax li mu xalaat. Ne mi ngi sant Yàlla, c'est dëgg la, mi ngi sant Yàlla.
Nekk mooy neex.
Man de gisuma ci lu aay nag quand même, parce que même bu ma ci gisee lu aay, man Ardo laay woo, sama rakk, yedd ko, ne ko mon frère, nangam ak nangam ak nangam, je vais pas faire comme Mame Diarra Fam pour me donner un spectacle wala pour, non, non, je vais pas tweeter pour dénigrer ko.
Mhm,
Je vais l'appeler, dama koy woo ci ruq, wax ak moom, yedd ko, beneen yoon mu wañ ko def mu gisee ne li mu def du noonu.
mhm, d'accord. Mhm. Alors Ardo, biñ ko njëkkee woon jàpp fa ñu amoon na une dizaine de jours fële ca ci biir kaso bi, ñu daal koy condamné à 2 ans de prison avec sursis ak 200 000 francs amende. Est-ce que turu tamit Ardo xaw a tenki tànkam tuuti au moins, parce que 2 ans sursis, boo defaatee benn infraction rek mën na la jural lu bëri.
Gis sa tànk ak wax li nga xalaat, c'est diamétralement opposé, parce que même peut-être mën na trouver ne que li tax ñu woowoon ko peut-être amul sens, peut-être, je sais pas, c'est à lui de penser, je peux pas lire dans ses pensées. Mais Ardo daal moom, je me mets pas à sa place. Moom daal moo xam choix bi mu jël ak yoon bi mu jël, comme man ni ma décidé jël sama choix, sama yoon, keneen jël yoonam. Ku nekk tu assumes tes décisions. Je pense que li muy wax, il les assume, c'est l'essentiel. Ci radical gi nag,
Hmm?
parce que dama xam ne baaxuñu pour société bi. Dama cheminer ak ñoom.
Baaxuñ. Fan nga teg?
Du question pour dara. Gis nga Diomaye ni mu mel nii, nii rek la mel.
Mhm,
Du dara nag, lii laa gis ci moom, dafa mës a yaroo. Dama lay nettali benn anecdote.
mhm,
Dañoo mës a dem, dañoo amoon problème fële, siège bi nekk Yoff. Damay dégg ñu bëri naan non, bi ñu yàq seen siège bi fi la leen Atepa jox fële. Non, Atepa bi ñuy jox foofu 2019 la, aux élections la ñu ko joxe. Boobu amuñu problème mu siège, parce que boobu ñi ngi am siège fii ci Mermoz, kaw tali VDN bi noonu rek, ci pont bi. Waaw, non, pas Pastef, man j'ai jamais été Pastef, j'étais dans la coalition. Mais dama dégg non, seen kii bañ ko yàqee la leen Atepa jox. Non, non, Atepa n'est pas venu à leur secours là-bas. Atepa mi ngi leen ko jox en 2019 ci élection yi. Mais bi mu ko jëlee, maa ngi naan Sonko, yow da yow wóolu nga, yow dal nga xel de. Te moom dafa dal xel. Ma ne ko dal nga xel de, yow waa ji jox ñu lii rek ñu jël, xamoo ay caméra ak lépp ngi, loo wax ñu enregistré. Xam nga nit aussi bu dangay ñaaw njort. Mais non, nijaayam mu ne non, sama nijaay la. Mais avant boobu paddu fële, seen kii bi nekk grand fële Yoff, siège bi nekkoon Yoff, dañoo ñëw saccagé siège bi, sànni, dagg, yàq te daal. Diomaye def naa ci dafa guddee woon wala fa la fanaan, ñu jékki-jékki rek ñu gis leen moom Birame Souleye. Diomaye nga def nii mel na lu jaaxle, di expliquer, ñu koy interviewé, ñu koy filmer, muy wax nan la ñu fekkee siège bi, nan lañu ko yàq. Te ñu ne Diouf Sarr, booy Diouf Sarr yi ñoo ñëw yàq ko. Temps yooyu c'était tendu. Bi ñu paree ma ne, bi ma ko gisee, ma ne ko mais yéen Diomaye, yéen mënoo leen a woon a sotti fii dee xumbal ko ba mu xumb.
Ree bi bëgg ñu ne ma yow di nga pànke, man leen déet, nit kay bu amee fit pour wala ne xam nga mënoon na def yëfi kii yokku ci xar mi karaw. Te xam naa ne bu doon sama doomu ndey wala sama doomu bàjjen dina yokku ci xar ma karaw, bu ko njëkkoon a gis dina yokku ci xar mi karaw. Je pense que ñoom bu ñu mayee jàmm sénégalais rek, may jàmm opposition bi, ku nekk di def yëpp opposition, ki nekk ci état bi di def yëpp état, je pense que dinañ mën a nekk ci jàmm. Diomaye dégg nañ ko keroog mu ne jàmm la woote, comme que jàmm la woote ci ñun, jàmm la ñu xam ci moom. Man mi cheminé ndoo ak moom, man jàmm laa xam ci moom. Na jël jàmm jooju mu teg ko ci kanamu nit ñi, imposé ko, imposé ko, imposé ko, imposé ko le leader de Pastef, imposé ko son premier ministre, parce que moom mooy kilifa.
Waroo ñoo def. Tout à fait. Alors Arona Coumba Ndoffène Diouf, yaakaar naa gis nga sa sortie récemment bu mu def ci le président Macky Sall, di xam ne ni li mu financé ci réew mi, li mu def ci wàllum li nga xamante ni moo daal doon mbirum réalisation ay TER, BRT, ay autopont, ay autoroute entre autres, loolu boo ko xaymaa matul 6 000 milliards. Te nee na Macky Sall levé woon na lu toll ci 24 milliards de francs CFA suñu ay ko ba mu wax ni Macky Sall da doon jël xaalis di ko jëlee partout ak itam di ko dugal partout. Muy demandé li des ci 24 milliards yi nga xamante ne si daal di woon na koy daal dina koy levé. Jàpp ni actuellement ñi di nguur doon ñoo jël seen ay responsabilité ngir mën a ay enquête xam koppar gi fan la ko Macky Sall dugal. Justement taxawaayu Arona Coumba Ndoffène Diouf, en plus moom mu nekkoon ministre conseiller ci président Macky Sall, naka nga ko gisee justement? Pourquoi à chaque fois ku génn ci Macky Sall génn war nga bëgg koo teg yenn kàddu yi?
Bon, je pense que j'ai pas trop bien compris ta question, hein, parce que réseau bi leerul. J'ai pas trop bien compris ta question. Waaw.
Alors je dirais sortie bi nga xamante ne si Arona Coumba Ndoffène Diouf nekkoon ministre conseiller ci Macky Sall ci ay jamono, dafa def benn sortie di wax ne président Macky Sall li mu réalisé ci wàllum infrastructure boo ko xayma matul li nga xamante ni si moo di 6 000 milliards, lu ci demee ni mbirum BRT, TER, autopont ak itam autoroute yi nga xamante ni si def na ko fi. Te mu jàpp ni Macky Sall daal di woon ne lever koppar gu toll ci 24 000 milliards de francs CFA. Moom li muy demandé mooy que ni fan la desitu 24 milliards, 24 000 milliards yi des, parce que Macky Sall li mu financé matul 6 000 milliards. Alors muy woo ñi nga xamante ni si ñoo di la mouvance présidentielle, muy autorité yi nga xamante ni ñoo fa nekk, le président Diomaye ak Ousmane Sonko, boo defee ñoom ñu gëstu koppar gi nga xamante ni si moom Macky Sall doon na ko génne. Jàpp da doon jëlee xaalis fu ne ak nu mu ko neexee rek doon ko utiliser, doon créer li nga xamante ni si moo nekk jël ay entreprise nationale di leen def ay entreprise privée, di leen lebloo.
Waxi dof xaw ñu xaaj ma ci crème. Xam nga nag Badara Gajaga dérange doom bi neexu jur la. Xam nga Badara nag kooku baayam dafay bàyyi trace bu baax. Baayam deful politique bu salte, baayam waxu fi lu bon, defu fi jëli ndeyam sëy ba sëy jotee. Liñ ci bëgg a liñ ci mën a wax bëri na. Kon du genre ñoom Mame Diarra Fam yi ñoo ñëw di la salir. Mame Diarra Fam, on la comprend, dafa bëgg poste te bu Pastef fi mayu ñu ko dara. Bon, xëy na peut-être ah dinaa ko laaj rek Mame Diarra, xanaa yow lay ceebal ci bi da nga am lu nit ñi yóbbul bokk, parce que pour ñu acharné wu ci benn Badara boo xam ne lu boni boni peut-être mës ngeen a bokk plateau wala mës ngeen dem TFM. Te loo ci xamul ne est-ce que xam nga ñoo xam ne dañuy saraxu pour dem émission TFM, saraxu, xam nga saraxu pour dem toog ci émission TFM di wax sax mosoo leen ma invité, du grand n'importe quoi. Man seen Mame Diarra Fam la, dama koy def honneur rek en tant que comme que jigéen la, moo tax sama wax du mën a sori ci moom. Xam naa ko, xam naa nag ndeysaan dafa sonn rek, xam nga tukki dematoo wala kii dafa metti daal. Xam naa loolu tax Mame Diarra nga bëgg loo am, mais da nga war a dem ci Diomaye directement rek, ñaan ko, wax ko sa soxla, nga bañ a def sa bassesse yi daal. Man ba ñu ma Mame Diarra bu nit tooñee nga ne ko ah dangaa tooñ kat, dem seeti ko.
Bu keroogee ñu xam ne yow tu es une vraie patriote, ñu xam ne yow tu es une vraie républicaine, une vraie sénégalaise. Nga nekk jigéen, nekk yaay, nga gis Badara Gadiaga juum, nga dem ba ca moom, nga ne ko: "Ah Badara, sama doom nga de, nii nga defee soppeeku ko nii ak nii ak nii." Nga dem ci Amadou Ba, même chose, dem ci Ousmane Sonko. Noonu la ko baax di def. Waaye toog ci télé def sa far di xas Badara Gadiaga wala di ko wax loo ko warta wax, loo leen seexul, pour man c'est pas du tout normal. Badara Gadiaga ne fait pas partie de la scène politique. Badara Gadiaga est un chroniqueur, un chroniqueur qui n'est pas payé à la TFM. Faut que ñu xam loolu. Chronique bii muy def TFM, fayuñu ko fa. C'est un plaisir pour lui dem di jàppale son frère, son oncle Youssou Ndour. Ngi gis nit ñi bari di jël ay ancienne vidéo di génne fii. Ku ci nekk am nga bés boo xam ne d'accord oo ko ak nit. Maam Jaara Faam pay ci moom, Maam Jaara Faam pay ci moom. Bërki démb rek lu mu yàqul Ousmane da koo fàtte. Lu nekk am nga koo d'accord ci politique ba ngeen xëy ànd ak kenn mënu su ko ceexal. Ba muy toll di def jàkkaarloo Youssou Ndour, yëg-yëg boobu la amoon, moo tax mu jàkkaarloo woon ak Youssou Ndour. Ba mu demee ba yëg-yëg boobu amatu ko, gis na ne yëg-yëg bi jaru ko, mu teggi ko. Bien vrai que ba pare ñoom dañoo war a gore. Badara da leen a jàppale ba ñu yegg si fii ñu jàpp ñu toog. Ñoo da leen a jàppale. Gis na ko noonu kii ba toog ba mu mer moom Moussa kii mi Jaxate Gajaga mës na koo def ak nit ñi fi jóge. Badara danaan toog ak ñoom plateau te musul am yu mel nii, di leen wax seen bopp, di leen wax li mu gëm. Moom moo ñu fa toog xeex ne barricade bi ñu barricade Ousmane Sonko du yoon, jooy ko wala jooy ko jéeri. Su ñu demee ba àgg fii, Badara am na ci wàll. Kon leneen lañ ko waroon a fayee lu dul ji mooy wane ne il est toujours droit dans ses bottes. Mais ku mel ne Mame Diarra Fam, ñooñu dañuy yàq société. Dégguma la, suñu réseau yi baaxul de, dégguma la.
Bu mu am ci Pikine, gor ba mu dëkkee en plus. Xaaral, dégguma de. Alors ma ni Mame Diarra Fam, yow xam nga ni c'est une grande dame, gis nga taxawaay bi mu am Pikine ba mu dëkk. En plus yàgg na taxaw PDS, parti bi nga xamante ni si ci la yàgg bokk, milité biir PDS justement. Kon war nañ ko mën a nangul xalaatam ci biir landerneau politique, parce que yow am nga sa xalaat, xam nga fi nga far, moom tamit fu ko neex lay far.
Woon ndeysaan, waa PDS ñëpp a nga fa woon. Man nag li ma jaaxal ci Mame Diarra Fam, mënoo juddoo PDS ci politique, màggee PDS ci politique, nga yor comportement bu arrogant bi, comportement bu amul classe bi, aucune hauteur, aucune personnalité. Man loolu lu ma jaaxal la, lu ma jaaxal la, waaw, lu ma jaaxal la, lu ma jaaxal la lool, parce que munoo am formation Laye Wade di am yenn comportement yi, c'est impossible. Et je me demande que est-ce que juubu fa woon rek. Grande dame, grande dame, c'est dans les faits et les gestes, pas dans je suis une grande dame comme ça. Non, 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 ça c'est pas la grande dame.
Alors li nga xamante ni day mel ni crème bi neex na de.
Torop, dama bëgg yi, waaye damay defar ay busu crème bi moo xam naa xale yee ko jënd, ma raxas ba mu set di macc.
C'est bien.
Dafa tàng.
Trop. Alors l'affaire Ardo Gningue, Ardo officiellement ñu jàppoon.